Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm yi ñëpp, incha Allah. Di ko ñaan mu nangul ñu bépp jaamu boo xam ne defoon nañ ko ci Shaabaan bi nga xam ne mi ngi nii ci yoonu tàggoo. Di ko ñaan te mu defal ñu jàmm ak mucc ak wér ba ñu fekk weeru koor ci jàmm, incha Allah. Nga xam ni mi ngi nii ci bunt bi di waaj a yegsi. Bu yegsee, incha Allah, mu yombalal ñu ba ñu bokk ci ñu koy woor, di taxawe guddee tamit di ko naafila, kadalika bëccëg di ci def lépp loo xam ni day bégloo Borom bi subhaanahu wa taala. Ginnaaw loolu nag, ñi ñëpp xam na ni weeru koor mi ngi nii di waaj yegsi. Moo tax ñu ni nag ñu def fàttali gu ndaw rek jëmale ko ci suñu mbokk yi, incha Allah, muy naka la ñuy war a waajalee weeru koor boobu. Ndax dañoo war a bàyyi ba mu yegsi ñu soog koy waajal, wala dañ ko war a waajal njëkk moom muy yegsi? Lu jëm ci wàccaay woowu nag lañ bëggoon jël benn tomb, muy lu am solo loo xam ni nit ki dafa war a làmboog moom saa su ne, jamono ju nekk. Loolu mooy dogu, ñu koy wax al azima ci arab, détermination ci français. Nit ki dafa war a am dogu bu dëgër këcc ci diineem, ci dundam, rawatina nag ci diineem. Moo tax ñu ni nag ñu ànd ak yéen, incha Allah, ci tomb bi nga xam ni day nekk laytaay boo xam ne moom la ñuy waajalee suñu koor gi, incha Allah. Ndaxte dogu, comme ni ko ñu bari xamee, ab yëg-yëg la boo xam ne nit ki ci boppam moo koy sàggul, moo koy fàggul boppam. Day toog ni: "Man de bëgg naa def nangam." Hakada bëgg gi muy bëgg def loolu nag, bu toogee defu ko, kon dogu gi dëgguwul. Ngir mu dëggu nag, dogu googu ngir mu dëggu, faaw am yu mu àndal. Hakada ya muy àndal mooy nit ki dafa war a ngoy ci xalaat googu nga xam ni moo ko dikkal, nekk ci xelam. Masalan tey koor gi di ñëw, nit ki bu nee: "Man de bëgg naa chaque jour ma jàng ñetti xisib, bëgg naa chaque jour ma saraxe nangam, bëgg naa chaque jour ma def nangami naafila." Bu defee ci xelam ni mënuma ko rek, jarul muy tàmbal, ndax xam ne échec na. Hakada amaa nag bu defee ci xolam, def ci xelam ni lii moom mën naa ko rek, na xam ni kon réussir na. Lu mu metti metti metti, na xam ni moom réussir na. Ndax lan? Ngoy na ci dogom googee, jàpp na ci ba mu dëgër, ba nga xam ni lu mën a taxaw ci kanamam, moo xam jafe-jafe la, moo xam lu koy faagaagal la, moo xam manque de temps la, lu mu mën a doon, moom du faale loolu. Ndax da daan lan? Sama dogu gi dafa dëggu, dafa dëgër këcc, amul lenn loo xam ni dina mën a dox sama digganteeg réaliser lii nga xam ne moom laa bëgg a def. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku jàng siiraam, jàng dundam, di nga xam ni ku amoon dogu gu kawe la. Ba sax da daan xiirtal jullit ñi ci ñuy nekk ñoo xam ne dañuy am mébét di def lu baax, même bu dee sax mënuñu ko. Moo tax mu wax ci benn xadis boo xam ni day tax nit fu mu toll di mbébét def lu baax, mu ni: "Man hamma bi xasanatin falam yaamalha katabaha Allahu indahu xasnatan kaamila." Nit ki bu dee dafa toog jékki-jékki ni: "Man de ci koor gi bëgg naa def nangam, bëgg naa def nangam, bëgg naa def nangam," te mu dëggu ci moom, dëggu ci xolam, ñu dem ba koor jot am lu ko gaar ba defe ko, jarul muy jaaxle. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla nangul na ko tuyaaba yooyu ba noppi, donte defu ko, ndax am na lu ko gaar. Waxuñu nag mu toog tayal bañ ko def, déedéet, waaye am lu ko gaar ba tax defu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla bindal na ko tuyaaba bu mat sëkk. Mu ni bu ko defee nag, Yàlla bindal ko 10 tuyaaba. Léeg-léeg mu yëkkati 10 yooyu yóbbu ko ba mu nekk 700. Yenn saa mu yéegee 700 yooyu di ko ful, di ko ful ba fu ko neex moom Borom subhaanahu wa taala. Yal nañu Yàlla boole ci gaa yooyu. Moo tax nit il faut que mu nekk koo xam ni dafa war a programmer dundam, programmer tamit bis yi nga xam ni dafa nekk ci kanamam. Su nee man xam naa ni weeru koor bi ngi ñëw, bëgg naa ci def nangam, bëgg naa ci def nangam, yooyu muy programmer pour weeru koor googu di ñëw.
Dafa war a fexe taxawal ko. Hakada bu mu bàyyi ba weeru koor ñëw rek mu soogay di décider li muy def ci koor gi, na ko def avant weeru koor di ñëw. Jëf yu baax yi nga bëgg def ci weeru koor lépp lépp yépp, bis naka tey nga ko waroon def. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ñoom 6 mois lañ daan préparé koor. Am ci ñoom ñoo xam te ne 4 mois, am ñoo xam te ne 5 mois, ñii 6, ñii 2, ñii bu Shaabaan daan jot dina fekk ñoom ñëpp fekk pare nañ ba bu weeru koor ñëwee, lépp luñ bëggoon def ci koor gi fekk xam nañ ko. Lii waral lool nag mooy bëgg-bëgg gu kawe goo xam ni amul lenn loo xam ni lu suufe nit dina ko bëgg. Nit dafa war a di yóotu fu sore, bañ comme ni ma ko waxee sànq, warul di wax mënuma, mënuma. Moom jullit du ko wax. Da ngay jéem ba noppi. Boo jéemee, borom bi subhanahu wa taala xam ni mën nga wala mënoo, ndaxte nit tànk deful mbir du xam mën na wala mënul. Hakada ndax buñ delloo ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek, mu ni man hamma bi xasanatin, yaani bi mu jarrat nga ni bëgg naa def nangam rek, jële nga si tuyaaba. Kon moo tax nit dafa war di yóotu fu sore. Li wolof naan, nit ku nekk fi nga jàpp rek foofu la la Yàlla di daggal. Weeru koor gaa ngi nii di ñëw, ku nekk ci ñun xam na weeru koor. Ñenn ñi wax xasatan ahlu Sénégal dañ koo xaw a ragal. Léegi nag ragal googu ngay njëkk a dégager ba pare, jàppal ni man koor gi moom lu mu laaj dinaa ko jox ba mat sëkk. Boobu mooy premier point. Ku bëgg najaax ci dogu googu, azima boobu, détermination boobu nga xam ne di nga ko am ci sa weeru koor bii nga xam ne moom ngay dëgmal, faaw yii nii nga xam ni moom lay waaj a wax mu nekk ci yow. Bu njëkk bi mooy bis bu nekk faaw nga xam lan ak lan nga war a def. Hakada faaw nga xam bis bu nekk lan ak lan nga war a def. Beneen bis topp mooy lépp loo soxla ci bis bi, préparé ko njëkk lan, njëkk bis bi di ñëw. Beneen bis topp mooy lépp loo war a def tamit bu ko tardeel. Laa tuaxir amal yawm ila al ghad. Loo war a def tey, def ko tey, bul ni xaar ba après ma def ko. Beneen bis topp mooy bul nangu mukk ni tey échec naa. Déedéet, loo tardé tardé defal. Ndax lan? Lu mu metti metti, wolof nee na xëcc boo daggoo rek dina dikk. Boo toogoon ba minuit nga ni tey li ma waroon def defuma ko rek, continuer. Minuit boobu tàmbaleel nga def ko. Fexeel ba bul bàyyi ba suba nga def ko. Ndax lan? Weeru koor du xaar, ay fan la. Yàlla nee na ay yaaman maadudaat, ay fan yu limu la yu gàtt yoo xam ni dañuy jékki-jékki rek ñun la weeru koor jeex na. Kon bañ a guddal rek moo tax ñu tënkee ko noonu, mais incha Allah xam naa dinañ ko gën a yaatal wa xaasatan ci fan yii di ñëw. Comme ni ngeen ko xamee, jot amul moo tax ñuy gàttal kàddu yi, waaye incha Allah dinañ ko gën a yaatal bu baax a baax a baax. Di ñaan borom subhanahu wa taala mu may ñu fekk weeru koor si jàmm, dolli ñu wér ak sutura ba ñu mën a fekk incha Allah weeru koor gi ci jàmm, mën ko war aydan ci jàmm incha Allah. Mu dooleel ñu, dëgëral ñu ba ñu bokk ci ñi am ten dinañ woor bëccëg bi comme ni ko borom subhanahu wa taala bëggee, bañ a bokk ci am te ni koor gi day jeex mais li ñuy am ci koor gi mooy xiif ak mar dong. Kadaalika guddi yi, Yàlla woyofal suñu cër yi ba ñu bokk ci am te dañuy taxaw guddi yi di ko naafila, di ci def ay sadaqaat, tilawatul quraan yi aydan. Yaa nañ borom subhanahu wa taala yombalal ba ñu bokk ci ñu koy taxawee, di ko defee comme ni mu ko bëggee, di ko defee comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aydan daan defee. Xam naa nag dinañ gën a yaatal comme ni ma ko waxee woon sànq, ndaxte tomb bi tomb bu am solo la. Temps moo amul nag moo tax duñu guddal, ndax daa gis koo xam ni day fekk muy liggéey ak yu mel noonu, moo tax ñuy gàttal yenn kàddu yi incha Allah. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu muccal leen, jàmmal leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.